La ci gën a fës war ko doore ak li nga xam ne moom mooy Sud Quotidien. Mu ñëw ci li nga xamante ne nii moom mooy calendrier électoral bi ñu jàpp di ko jaabaa jonge.
Ayca Ahmed, na nga ko waxee tigi, Macky Sall yéenekaay bi moom la daal di xëyandi, waaye ñi nga xamante ni jot nañoo fës ci li nga xamante ni daanaka moo di ci kujjeeg politique gi. Mu mel ni daal Sud Quotidien tey dafa daal di rek desandi ci wàllu wi ni mel, mu di report yi nga xam ne jot nañ koo nemmeeku ci l'élection yi nga xam ne mu di jogante yi ñu war a amal ci gox goxaat yi. Mu mel ni daal beneen jàppalin boo xam ne jot nañ ko ci am, ndaxte ginnaaw bu ñu daal di jàpp rek ne jogante yi ni mel dañ ko waroon a amal ci li nga xam ne moo di atum 21, dafa mel ni daal 2021 bi li nga xamante ni moo di pouvoir bi moom daal dina génnee li nga xam ne moo di doxalinam, waaye tam loo xamante ni moom la daal di rek maanaam jàppandi ci wàllu yu ni mel moom daal di ko yóbbu ci atum 2022. Ñi nga xamante ni ñoo daal di féete ñoom tam ci kujje gi, ñu mel ni ñoo xamante ni daanaka dañoo daal di rek maanaam dàqandi la nga xam ne moo tukkee ci wàllu yu ni mel, ndaxte bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo di waa opposition bi, rawatina waa non aligné yi nga xamante ni daanaka dañoo daal di rek bëgg li nga xamante ni moo ñëwal jogante palum gox goxaat yooyu la ñu daal di ko xoolaat bu baax a baax. Waa société civile ñoom daal di dellu si waat ci ponk bu am solo, moo di lu ñëwal daal ñoom la ñu daal di jàpp mooy que ni njeexitalu atum 2021 la ñu bëgg rek ñu daal di tabbu la nga xamante ni daanaka moo tukkee ci li nga xam ne moo di yooyu la jogante. Moo tax yéenekaay bi daal di xëyandi, waaye nag wane bu baax a baax maintenant Macky Sall mi nga xam ne daanaka moo jël am ndogalam daal di ko teg ci ndodd ñi nga xamante ni daanaka ñoo fës ci kujje gi. Macky Sall mel ni koo xam ne lépp loo xamante ni moo tukkee ci wàllum doxin daal fu mu toll dafa mel ne même bu fekkente ni am na ay négociations yu ñu engagé woon yi nga xam ne moo tukkee ci wàllum dialogue politique boobu la ci mujj àll nga xam ne moo ci am fu mu toll ni daal dina wute lool ak la ñu daal di jàpp tukkee ci li nga xam ne moo di jongante palum gox goxaat yi.
Ayca, boo demee ci kaw Tribune yéenekaay, mu ngi teg ci kaw tribune am kooku nga xam ne mooy Macky Sall ne dañ koo wër ndomba.
Fu mu toll ni aw wër ndomb bu métti métti moom moo daal ci am, maanaam tukkee ci li nga xamante ni moo ñëwal taxaw leen li nga xamante ni moo di askanu Sénégal, waaye nag rawatina ñi nga xamante ni daanaka moo di ñu tukkee ci wàllum ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan jëm ci wàllum ndox mi muy yëngatu ci wàllum napp gi, ñi nga xamante ni amuñu xëy amet, am ñoo xamante ni seen ay waajur ñoom tam nekk ci ay jafe-jafe, ñenn ñi di ñi nga xamante ni daanaka ñoo di jàngalekat yi, ñenn ci nekk liggéeykat yi nga xam ñoo nekkee ci wàllum santé bi. Mu mel daal ñëpp fu mu toll daanaka seen i boolum jàmbat moom lañu daal di rek yëkkati daal di ko tegal ci kanam ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Moo tax yéenekaay bi di Tribune daal di dellu si waat di xam ne bu baax a baax ka ni Macky Sall encerclé, mu mel daal wër ndomba gi nga xam ne daal nañ ko ko def, boo moytuwulee daanu nërmelu dongo moo ci daal di teg. Waaye ci loolu tam bokk ci loo xamante ni daal dina tukkee ci wàll wi, mu di ci lu yees tàq, bokk ci ponk bu mujj bi nga xamante ni yéenekaay bi di Tribune daal dina ci ñëw, mu di yokkute prix, maanaam njëgu li nga xamante ni moo di dund gi ñu amal ci biir kër yi, nekk loo xamante ni lu jaaxal ñenn ci askan wi, te seen bëgg-bëgg du dara lu dul Macky Sall mi nga xam ne moo di njiitu réew mi ngir rek mu daal di ci indi li nga xam ne moo di ab saafara.
Ayca, boo jógee ci kaw Tribune bi, demal yéeg ci kaw Jant Suñu Réew, nga wax ma lan moo fa am ci
Lam fa daal di fësal ci wàll wi bokk na ci xëyu ndaw ñi nga xam ne fu mu toll daanaka nekk na ci jafeñ-jafeñ, te Macky Sall mi nga xamante ni ci aw wërngël la daal di nekk tukkee ci askanu Sénégal, bokk ci tam ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, ñoom daal seen bëgg-bëgg fu mu toll li ñu leen rek la mooy ne leen daal di wutal fu ñu amale seen xëy. Moo tax yéene kaay bi di Le Soleil daal di xëyandi di xam ne bu baax a baax ka ni daal fu mu toll ni wàllum xëy ndaw yi moo nekk défi bi nga xamante ni Macky Sall moom la war a mën a amal, wala sax nag mu daal di ci taxaw, ndaxte fas ni yéene rek daal di ci indi li nga xamante ni moo di ab saafara, ginnaaw bu mu daal di lancé wala yëkkati ay kàddum daal di rek dig ñi nga xamante ni ñoo di ndawu Sénégal fan la ñu war a mën a amee li nga xamante ni moo di xëy. Macky Sall 300 et quelques milliards yi nga xam ne jot na koo génne ñoqate ko ci suñu gafaka, fu mu toll nii faa mu daal di ci teg ay planning wala ay ndombo yoo xamante ni day daal di jox ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ngir rek ñu mën a am li nga xamante ni moo di am njeexital, waaye tam naka la ñuy war a mën a def ba daal di rek mën na faj seen soxla te ñu ci am benn jafeñ-jafeñ. Loolu moo nekk fu mu toll nii défi bi nga xamante ni njiitu réew mi di Macky Sall fas na yéene daal di ko tëralin, te lépp mu fas yéene ci ànd ak doxalin yu bees bokk ci ak gouvernement bi nga xam ne moom la dal di teg.
Ayca, waa Walf Quotidien mi ci fël feneen tey, fan lañ fëllati?
Fa ñu daal di fëllati bokk na ci ñëwal wàllum paju mi nga xam ne fu mu toll ni daanaka ñëpp a ngi waaj a yëkkati seen ay loxo ngir rek applaudir ñëpp ñoo xamante ñoo tukkee ci wàllu wi ni mel. Bokk na ci jëriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum paj mi di Abdoulaye Diouf Sarr, ndaxte fu mu toll daal bu ñu yeboo ne même bu ay loxo fas yéene jib ngir rek daal di koo tàccu, moom njàqare ak tiitaange moom la daal di amal, lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni daanaka moo di mbas mi di Covid 19 daal di fi am. Fu mu toll daal di mën a jàpp ba jàpp ko mooy kani Walf Quotidien daal dina fësal na ñuy liggéey ci wàllu mi daal fu mu toll ni ay arriéré ak yenn yi nga xamante ni jot nañ ko am ci ay jafe-jafe ak seen yenn koppar yi, dafa mel ni moom la ñu fas yéene daal di génne ci mbedd mi wala ñu daal di banque seen ab loxo, lépp daal di tukkee ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko daan daal di amal. Kon daal fu mu toll li ñu mën a jàpp mooy kan ni accord yi nga xam ne yëpp daloon nañ ko xaatim seen diggante ak nguurug Sénégal te mu daloon di jaar ci loxo jëriñ bi nga xam ne ñun dénk wàllu wi mel, dafa mel daal amul benn saafara boo xam ne jot na ci am. Moo tax ñu baree bari ci ñun daal fu mu toll dafa mel ni ne njàqare ak tiitaange dëgg la ñu daal di am, waaye tam di menacer li nga xamante ni moo di système sanitaire bi ngir rek banque seen ab loxo ngir fas yéene indi li nga xam ne moo di am ndar képp, lépp daal di tukkee ci liggéey bi ñu amal jëm ci wàllu mbas mi.
Te ëtt xëtu yéenekaay bi nga xamante ne mooy borom per bu yaatu bi di L'Observateur, boo demee dina la wax li nga xam ne mooy jafe-jafe yi dugg ci kër yi gannaaw Covid 19.
Covid 19 moo ko daal di lal, waaye tam daal di salfaañi lépp loo xam ne moo tukkee woon ci wàllum yaakaar, rawatina tam ci wàllum doxalin, ndaxte bari na ñoo xamante ni daanaka ci seen ay kër la ñu nekkoon di amal seen dund ci nañ ko bëggee. Moo tax L'Observateur yéen kaay daal di xëy di amalu ci l'enquête bu yaatoo yaatu daal di ko tukkile ci wàllu wi ni mel. Fu mu toll mën nañoo jàpp ne ab sëngéem daal dina am, am njàqare daal dina am, tiitaange daal di juddu ci wàllu wi ni mel. Moo tax mu daal di yëkkati kàddum daal di ko jox ñenn ñi nga xam ne daanaka ay waajur la ñu nekk ci biir kër yi, ndax fu mu toll ni mën nañoo jàpp.
Jàpp ne jafe-jafe dëgg moom la ñuy daal di dund, ba tax na sax ba ñi nga xamante ni yéen kaay bi di L'Observateur daal dina yëkkati ay kàddu dal leen ko jox, mu di aji ñeen ñoom mi nga xamante ni Sow la daal di sant. Moom tam daal di dellu si waat ci défi yi nga xam ne moo ko jot a jot, waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne jot na ko dund, ndaxte fu mu toll daal dina jàpp ne dépense yi nga xamante ni danañ ko daal di am seen biir kër yi, fu mu toll ñu daal di ko matal sax nekk na jafe-jafe boo xamante ni mu ngi tukkee ci seen mbir. Ba léegi tam leneen loo xam ne daal dina fës ci wàll mu di Maïser Gomez mi nga xam ne jot nañ ko jox ay kàddu, moom tam mu daal di rek jàpp ne fu mu toll daal daanaka dañ ko daal di héberger te fa nga xam ne moo di famille am tam amatul dara loo xamante ni daanaka moom lay daal di yëkkati ngir dundale ko li nga xam ne moo di njabootam. Ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tamit daanaka fu mu toll nii dañoo daal di am ay jafe-jafe, lépp daal di tukkee ci mbas mi nga xamante ni moo leen ko daal di tekk, ndaxte ñu bare ci ñoom amatuñu fu ñuy xëy. Lépp loo xam ne moo bokkoon ci seen wàllu saytu yi nga xam ne daañu ko daal di am ak la ñu daan faraatu di yóbbu ko seen kër daal dafa mel ni lépp daal dinañ ko ñàkk mu tukkee ci mbas mi la di Covid 19.
Ñi nga xamante ne nii ñàkk nañ seen mbalaanu kiiraay wala seen poste député ñoo nekk ci ëttu xëtu yéenekaay bi di Critique.
Critique yéenekaay dafa dal di xëyandi ne boo moytuwul daana daal di critique ci ñaari jëmm yi nga xam ne fës nañu ci ëtt xëtu yéenekaay bi le. Waaye leneen loo xam ne daal dina cee fës te mu fas yéene nekk ab jafeñ-jafeñ wala ab doxalin boo xam ne war nañ ko cee jëkk, mooy ko jiite fa nga xamante ni moo di pencum ndaw réew ma di Moustapha Niass, ak doxalin yi nga xam ne mu ngi koy xaarandi tukkee ci ki nga xamante ni moo di Déthié Fall mi la ak ki nga xamante daal daanaka moo di Issa Sall, ndaxte ñaar ñi le bu ñu xoolee bu baax a baax dañoo daal di rek nekkoon ci benn parti bu leen pal ba ñu yegg ca nga xamante ni moo di pencum ndaw réew ma, waaye dañoo daal di rek maanaam génn génne ci parti yooyu nga xamante ni la ñu daal di nekk ngir rek créer seen ay mouvement wala seen ay parti bopp. Te loolee bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moo di article 61 bu li nga xam ne moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale, dafa am beneen doxalin boo xamante ni moo ci war a mën a am, maanaam dafa am keneen koo xam ne moo war a mën a remplacer jëmm jooju la daal di tekki ndombal tànkam tukkee ci li nga xam ne moo di doxalin. Mu nekk ñaari ponk yoo xamante ni daanaka yénnkaay bi di Critique daal dina jàpp ne faa mu nekk ab liggéey boo xam ne ñu ngi ko daal di teg ci table ki nga xamante ni moo di Moustapha Niass ngir rek mu daal di ci indi ay leeral, waaye te bokk na ci doxalin ba nga xam ne moom la war a mën a am, lépp daal di tukkee ci règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Ayca, ñu dem xooli Le Quotidien yéenekaay mi jël imam Oumar Diène teg ko ci xëtam gu njëkk ne def na xutbaam.
Lañ ñu daal di jàpp daal jàpp ko mooy que ni lañu naan tontu du fa loolee la daal di fësal ci yéenekaay bi di Le Quotidien, ndaxte la ko ñaawal bokk na ci ne moom daal ginnaaw bi nga xamante ni ki démb daal dinañu yëkkati ay kàddu mel ni koo xamante ni daanaka dañ koy jiiñ maanaam ay baaraam mu tuuma ko amal nag du kenn ku dul imaamu grande mosquée. Moo tax moom nag dafa mel ni dellu si waat na tey amal ab sermon boo xamante ni daanaka da ko daal di teg ci ndoddam, lépp daal di tukkee ci pànn fi nga xamante ni moo daal di am maanaam saytu weer bi ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon, ndax yaan càmm nga xam ne daal dina làqu, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko war a mën a wutu. Lépp loo xamante ni daal dinañ ko yëkkati ci ay kàddu daal fa mel ni dafa mel ni ki nga xamante ni moo di Oumar Diène daal na ci dellu si waat, waaye tam waxte ci ab ponk boo xamante ni bu yaatoo yaatu la. La mu daal di jàpp daal mooy que ni kàddu ki nga xamante ni moo di Alioune Moussa Samb moom tamit daal di romb fa nga xamante ni moo di grande mosquée, ndax lépp loo xamante ni jot na koo yëkkati ci ndogal yi mu jàpp ne moo ko war a mën a amal nekkul loo xamante ni lu wutee la. Waaye leneen loo xam ne daal dina koo teg daal moo di Ahmed Cissé ma nga xamante ni jege moom tam daal dina jàpp ne siège ba nga xamante ni fa lañ dara nekk lu toll daanaka 9 at lépp da lañ koy daal di wéyale ak lépp loo xam ne tukkee na ci wàllum association boobule. Faaw ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk ci wàllu wi nañuy yëkkati seen ay kàddu ngir indi ci àlleral, ndax taxawalin bi nga xamante ni moo ci daal di am ba ñu amalu tànneef ne kii moo war a mën a jiite, faaw ñu jéem ko respecté, waaye tam am beneen dogalin boo xamante ni moom la ñuy jéem a rek xool lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni moo ñeewal seen association boobu la te Iyane Thiam da doon koo jiite làqu fa nga xamante ni moo di ca àllaxira.
Vox Populi mi nga xam ne moo gàddu kàddu askan wi jël ay kàddu ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Modou Kara teg ko ci xëtam gu njëkk.
Niki démb la demal ab sortim waaye ngir jano waaye tam waxtaan ak askanu Sénégal, rawatina bi nga xamante ni ay ndongoom daal dinañ koo dar. Niki démb daal dafa mel ni ne ku xabtalu waaye tamit ñaawlu bu baax a baax doxalin yi nga xam ne jotoon naa am Sénégal. Moo tax Vox Populi ci xëtam gu njëkk daal di desandiwaat ci jëmm ji ni mel mu mel daal niki démb Serigne Modou Kara dafa mel ni ku doon ñëw ngir artu Sénégal waaye tam waxtaan ak ñoom, ndaxte daal dina wane ne fu mu toll daal daanaka moom njàq dëgg moom la daal di am, te li mu jàpp na ni daal maanaam ab xontu maanaam ñàkk wala du nekk loo xam ne lu ruslu la moom la askanu Sénégal daal di dund. Te li nga xamante ni jot na fi xew dafa mel daal ko doon yëkkati ay baaraamu tuuma di ko doxañ ñenn ñi. Leneen loo xam ne tam jot naa fës ci wàllu wi daal dina jàpp ne faaw ñi ñi jéem a xoolaat lépp loo xamante ni moo daal di tukkee ci seen ab doxalin, rawatina lépp loo xamante ni moo di lëkkaloo bi nga xam ne war nañ ko mën a am. Faaw ñu jéem a xoolaat tamit lépp loo xamante ni moo di wàllu taxawalin bi nga xam ne day indi jàmm ak salaam, waaye tam rawatina lépp loo xamante ni daanaka moo war a mën a indi li nga xamante ni moo di ab cohésion bu mat sëkk, rawatina waa langul politique mu mel ni koo xam ne tam dafa ñu duut ab baaraamu tuuma ne seen taxawalin ak lépp loo xam ne daal dina tukkee ci seen ab doxalin faaw ñu jéem ko xoolaat. Li ni mel moom la yéenekaay bi di Vox Populi daal di xëyee ci xëtam gu njëkk.
Boo demee ca Libération di nga fa fekk waa ji nga xam ne Libération bu doon examen bàyyi si ndëgëndiku moom moo jël pay.
Li nga ko waxee tigi noonu la demee amee ci xëtu yéenekaay bi di Libération quotidien dafa daal di libéré ay kàddum ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna, moom mi la nga xamante ni daanaka yéenekaay bi lu mu daal di xëy daal li mu mën a jàpp mooy que ni Guy Marius Sagna ñetti mandat de dépôt yi nga xamante ni jot na cee jaar, trois liberté provisoire tam moom moo daal di tegu ci ndoddam. Loolu nag mu nekk loo xamante ni ñaawlu na ko bu baax a baax. Am na leen loo xamante ni jot na ko yokku ci yële dossier yi nga xamante ni moo ko daal di am, moo dina daal doyen des juges bi nga xamante ni daanaka dossier yi ni mel mu ngi ci taabalam, mu mel ni moom tam ku koy dut ab baaraamu tuuma daal di jàpp ne Dañ ko war a may li nga xam ne moo di liberté définitive tukkee ci wàllu wi ni mel. Teewul tamit 30 fois yi nga xamante ni jot nañ jàpp ne mettre nañ ko sous mandat de dépôt, moom mi nga xamante ni, wala garde à vue, moom mi nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna. Loolu nekk na ponk boo xamante ni ñëw na ci bu yaatoo yaatu tukkee ci li nga xamante ni moo di doxalinam jëm ci wàllum ndungu siin. Waaye tam leneen loo xam ne tam nekk na loo xam ne ab pire lañ ko mën a tuddee jëm ci ndoddam, moo di wàllum dem ak dikk bi nga xamante ni daana ko amal ci ay tànkam. Moom mën nañ jàpp ne fu mu toll ni léegi tey li ni mel daal di jeex, ndax da ñenn ci askan ñoo ngi dajale ay millions rek daal di ko wutal la nga xamante ni moo di woto. Lépp yëpp di ay ponk yoo xamante ni Libération yéene kaay noonu la daal di xëy, lépp daal di tukkee ci doxalinu Guy Marius Sagna.
Babacar, boo demee ci Facebook bi, maam Ousmane Lo, Noreyni Sankara Mbaye, Massamba Mbaye, tuuti pikiniti, ñoom ñëpp takk nañ seen daal ngir xooli li nga xam ne mooy tàggat yaram ak yow.
Stade yéene kaay moom moo ko dal di xëy ndi, waaye gi la yoon desandi ak la nga xamante ni daanaka moo di équipe nationale bu Sénégal ak tactique ba nga xamante ni fas nañu yéene dal di ko abbu tukkee ci jongante bi nga xamante ni war nañ ko amal. Sénégal daal fu mu toll nañu daal di xaarandi ne Aliou Cissé, ginnaaw bu mu doon dajee ak Congo, gi la yoon moom seen diggante ak Eswatini, faaw ñu jéem a changé waat li nga xam ne moo di ab tactique, ndax la ñuy xaarandi daal bokk na ci ne ab 3-5-2 boo xamante ni boo moytu moom lay daal di lal ca terrain ba. La ne mel lan la war a mën a jural équipe nationale bu Sénégal? La ñu mën a jàpp ba jàpp ko di daal moo di ne ab yeesal la boo xamante ni faaw ñu jëm koo xool lan la war a mën a jur ci wàllum njeexalin, waaye tam bokk na ci doxalinu équipe nationale bu Sénégal.
Fallou Ñaa, ki nga xam ne mooy Mbodj Diouf ak Amar Al Amin Dieng, Fatim Sall, ñoom ñëpp dañoo bëgg xam ëtt xëtu yéenekaay bii di sunu làmb lu mu làmboo tey.
Ab rinkum gu mat sëkk fas yéene am ci diggante jëmm ji nga xamante ni moo gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay bi di ki nga xamante ni moo di maanaam Baboy. Moom nag war a amalub rinkum moo dafa mel daal dellu si war na ci li nga xam ne moo di làmb ji, waaye yëkkati ay kàddum daal di ko dénk suñu naataango yi suñu làmb, di xamle bu baax a baax ka ni noppi na, taxaw na physiquement, lépp loo xamante ni moom la làmb daal di laaj fu mu toll ni taxaw na ci temm. Li ko jëlee daal du dara lu dul ab combat boo xam ne daal dina taxaw rek mu amalub rinkum gu mat sëkk ngir wane ne lépp loo xamante ni ndaw ñi ñu ngi ci ñoom, teewul moom tamit mu ngi koy daal di amal ci doxalinam. Lépp daal di jëm ci wàllum rinkum, moom la sunu làmb yéenekaay daal di xëy tës li nga xam ne moo di ëttu xëtu yéenekaay.
Moom dafa am ñaari combat.
Cëm.
Te nee na taxaw na physiquement. Damay xalaat balaa dem ci combat bu mag bi physique bi jeex, parce que combat bu njëkk bi mooy fexe waaye waa CNG jox ko licence mu ñëw bërewaat. Combat boobu moom balaa ciy jéem. Xam naa ne boo otul bu ñëwee ci bu mag bi du dese physique. Physique bi muy wax, gaw ma ne dina ko dese de.
Man de lenn rek ma ci jaaxal, kii ga mu amoon fukki mu amoon.
Waaw.
Ndax mu ngeek moom ba léegi.
Mbarodi.
Waaye moom tamit dafa mel ni dafa dem fi nga demoon defar ay bëñam. Gisatuma bëñ bu damm.
Mënatul ne non, photo bi la rek, xam naa nu mu kiyee la rek, mais loolu.
Demoo fenn.
Man fii laa dugg nii génn ci yenn bureau yi laa dugg, dama dugg rek génnaat mel ni ma mel nii.
Mais non, mais xam nga, est-ce que xam nga Baboy loolu mooy identité am? Ndax Baboy loolu du lu mu amoon bu njëkk. Balla Beye 1 bu njëkk ba moom la bëñam dammoon. Te moom Balla Beye la tuddee boppam. Xaw ma ndax xam ngeen Balla Beye boobu.
Waaw.
Moo tax loolu bëñ boobu mu bàyyi ko noonu muy nuroog Balla Beye 1. Waaw.
Ku dem moo ko
Moo ko def exprès.
Waaw, loolu moo taxoon mu bàyyi ko noonu, parce que Balla Beye 1 bu fekkee xam ngeen ko. Te mu doon bëreeg Moo tax loolu mu bàyyi ko noonu, parce que bu doon defar mu doon na ko defar bu yàgg.
man à l'école ah.
Waa ju bari problème a ngi noonu nag.
Balla Beye 1.
Ku bari problème.
Balla Beye 1 mu njëkk ba.
Waaw.
Baa ko yow loo si xam.
Oui ma.
Parce que maa ngi demoon.
Moustapha Ndiaye nee na.
Maa ngi demoon dese Balla Gaye, Balla ki ñu tuddee Balla Gaye 2.
Waaw, père Balla Gaye.
Maa Omar mi sax ñoo àndoon suma juum.
Bul dugal Omar de, waxal say wax rek.
Non, ñoo àndoon. Cimetière ya la woon.
Waaw.
Ma koy jël interview. Mais paa bi mu ne pourquoi moom man bëgg ko mujjee quoi moom.
Daa bëgg a njëkkee wax.
Pourquoi moom ma bëgg ko mujjee.
Kookoy Balla Beye, kooku dañ ko doon génnee kaso mu dem bëri ji.
Damaa yaakaar ne sa bëñ yu bees yi bëggoo mu yàgg ak yow. Ñëwal ci sa rinkum.
Pour moom mu rinkum pour mu yow maam rafang fi de.
Waaw, rinkum.
Ku may laal yaa tooñ sa bopp. Ayca ñu dem ci rinkum.
Maam raf lay taawantaloo.
Ayca Ahmed.
Ayca, rinkum bi lan la?
Kaolack ndangaan.
Sa dëkk ak dëkk bu kii.
Ak sama dëkk.
Ousmane.
Ak sama dëkk.
Dëkk bi.
Fa la mbir mi ni mel dal di xëye mu di loo xam ne lu doy waar la.
Ah, man waa Kaolack laa.
Toch.
Baye Niang mooy sama sëriñ.
Yemal ci sa ñàmbi ji ñu wax ci suñu rinkum ji.
Ayca.
Ñàmbi ji buñ paree daañu ci wax, dégg nga.
Ñàmbi ji sax soo paree xam nga Kër Bakka.
Kër Bakka.
Grand di ko bàyyi li nga yee li baaxul, bàyyi li nga yee.
Booy dugg Ndofane demal ba pare rek, après naa la wax si ñàmbi ji bu ñëwee ci ndékki ji foofu histoire ba garaaw ci dëkk boobu ak ñàmbi.
Mais kay dama teel a dindi stress bi am na.
Franchement.
Xaadim Dramé, bu fekkee yaa ngi ñuy déglu, maama moo doon béy ñàmbi bi foofu, demal ba ñëw.
Dinaa nee na temps baa ngi dem.
Demal, demal waa, demal waa.
Ayca, démb benn cas meurtre moo am foofu ci diwaanu Kaolack, ci ay xale yoo xam ne dañ doon football, ab jàppante am seen diggante. Ñaar ñi ñoom ñaar ci diggante yi bu ñu amee kenn ki faat keneen ki. Te gone gi sax nag daanaka mu nga fekk baax ci diwaanu Libéria, mais foofu la nekkoon.
Nu mu ko faatee, nu mu faatee ba kenam? Da ko taakale, da ko.
Non, dañu doon jàppante. Xam nga ay xale yi fo ba mu yàgg rek xeex juddu. Ci biir xeex bi rek Nga parfois kenn mënul xam daal.
Xam nga rek ak sport Sport bi nekkoon tamit, les nerfs sont tendus.
Seytaane fu nekk lay jógee, waaw. Très bien.
Dañuy mer. Affaire
Parfois yow sa bopp di nga dóor nit benn coup sax wala nga def ko loo xam ne doo nit ki mën na ci jaaree sax ñàkk.
Ci xeex bi la woon, xamoo woon ne sax coup bi mën na koo gaañ.
Ci xeex bi la. Ci xeex bi la woon, waaye ci biir xeex bi la amee, te ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ ah.
Ndeysaan, 19 Te ki gën a nekk xale sax moo rey ki gën a nekk.
19 ans, 21 ans. Voilà, donc mu di lu xaw a doy waar ah. Parce que man bi ma ko gisee, man dama xaw a choqué wu.
Ku 21 ans bi moo rey kële.
Waaye.
Moo rey.
Tué par son.
Non, ki am 21 ans moo rey ki am 19 ans.
Yeewoo ko.
Mbir mu xaw a kii ah. Parce que
Non, man li ma si gën a naqari nii instant yi ni mooy mënoo wax ku 21 ans ki nañ ko baal parce que xale la, xamul dara, jàppante la woon. Boo ko waxee day mel ni kañu rey da nga ne na perte noonu daal mu jeex. Donc finalement doo xam sax nu ñuy def, mais yàlla na ci Yàlla xare kële àjjana. Seeni waajur yaakaar bu ñu amoon ci moom, yàlla na leen ko Yàlla jox ci leneen lu gën. Yàlla na yóbbaale seen musiba ak seen lépp. Xale bu 21 ans bi, yàlla na Yàlla
Te xam nga mbir mi li ciy gën a doy waar mooy Nga nekk koo xam ne sa waay la, yéen ñaar yéen ay bokk di fo.
yërëm ko.
Te ba mbir mi amee, comme ni ko l'Observateur waxee, moom xale bi ci boppam li mu bëggoon moo doon pour xaru, pour fekke ji morom.
Seytaane.
Maanaam muy fësal di wane nag carrément que ni seytaane moo dugg seen diggante.
Mais Babacar, nañ ko assister aussi.
Waaw, non, lu ci am solo lay doon, parce que sinon mën na
xale bu jara assister ngi noonu, buñ ko assisté wul rek musiba naaru laay.
Donc comme ni ñu koy waxee rek, jaxal ko ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam, mais tam di wax xale yi parfois, c'est vrai, ay neer day tàng bu ñu nekkee ci fo, mais c'est bien aussi parfois que ñuy bàyyi xel carrément que ni am na yoo xam ne jarul topp, parce que nit ki soo meree rek mën nga def loo xam ne boo fexee da ngay rëccu. Ñu bàyyi ci xel.
Seytaane da lay jël.
Ah waaye xeex di jarut football kay, jarut xeex bay dem di jëli paaka ak yooyu noonu.
Merci, merci beaucoup Babacar, kontaan nañ.
Xam nga amoon na fi tam diwaanu lu mel noonu, ne ci football di xeex, ñaari xale nekk di xeex, kenn ki dem jëli jaasi, kenn ki moo ñëw négocier ak moom, mel ni ku nax booy bi baab ko yóbbu, ñu cor ko jaasi, mu jaaree fa dee. Diwaanu Touba, loolu yàggul dara, matagul sax 2 mois, te lépp ci ay fola, parce que ñoom ñëpp ñooy ànd déjà, donc.
Ñu wàññi foofu.
Touba terewuñ fa woon football.
Yu kii la.
Babacar, tàggatool ba ëllëg.
Xam naa est-ce que du Mbàkke, Touba Mbàkke la.
Xam nga dafa am yoo xam ne daal ci xale nañ koy bàyyi xel, maanaam boo nekkee xale. Ahmed de dane ma man daal ba suba ak jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax ci kanam tuuti.